Fësal ab xibaar ne rek am na ku ñàkk bakkanam te dara amu ci, duggulee te ñu koy nemmeeku fii si Sénégal. Ndem si Yàlla Golbert Diagne def nañ ko ko lu dul benn yoon di ñaari yoon laata muy nelaw, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Baye Eli tamit def nañ ko fi ne daa génn àdduna te dara amu ci, nga xamante ne rek dafa AVC, Yàlla na Yàlla wëral ko te gën ko fee yàggal. Bile yoon nag Omar Pène rek la ñu tuumal li ni mel, ndaxte rek gis nañ statut WhatsApp yi ak li ni mel ñuy fësal ne moom moomee woykat bi nga xam ne askanu Sénégal dañ ko fonk lool, sopp ko lool à travers ay woyam yu am solo yu muy def, ne rek daa génn àdduna. Loolee nag dara amu ci. Lu koy firndeel bokk na ci kenn ci suñu naataango ya nga xamante ne ni daal dina koy woo téléphone, mu xamal ko ne mbir mi sax moom moomee Omar Pène yëgul fan la amee, ndax mi ngi dund, dara dalu ko. Ndem sax bés yële ñu génn feebaram bi yëngaloon na ko, waaye nag lu ñuy naan dafa génn àdduna dara amu ci. Moom Omar Pène mi ngi rek këram, donc di dund dundam, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam. Mu doon nag lu dul benn yoon du ñaari yoon ñuy nemmeeku li ni mel, ba tax rek doon la nga xamante ne ni askanu Sénégal ñu ngi koy ñaawlu di koy nakkarlu, rawatina tamit ña nga xamante ne ni rek dañuy xamle ne génn nañ àdduna te ñuy dund, métti na leen lool. Ba tax tamit ñuy ñaan askan wi wa ilaa rek ñuy faral di biral yile xibaar ñu daal di koy dakkal te ñaanal leen gudd fan bu ànd ak wër.